Yéey, li ma way na mooy dama bëgg yow ñii, surtout jëmm ji Babacar am na Viviane. Dama ne Bakar Seck am na Viviane, waaye Abdou Sele Jërë mi yow la am. Jërë yow fii lu fi waay def yow la jàppale. Dama bëgg bala maa bàyyi rajo bi, yow yaa may njëkk a sagal. Ku ma tàccul Abdou Jërë, Yàlla nga gisee Seydina Mohamed. Yow Jërë yaa woote bis bi sa bisa, lu fi waay def yow la jàppale. Bu la nooni jëre gala nooni waalay mooy yaa doon yu ko kuma jañanguloor fara lamb bu ma ko mooy sa maam daw na gëstu xam la mu doon siide.
Gaa yi, ma ñëw, ma ñëw. Kooku léegi nag.
Ma ne.
Abu bëgg ma lool te nga xam ci dara. Abu muy sama papa Vieux Seck, ñu koy ñaanal gudd fan ak wér, mu dund ba ay mayam di baawaan. Waaye nag damay ñaan ñi nekk ci ginnaaw na ñëpp toog. Waaw, na ñëpp toog. Caméraman yi ci kanam sax bu ñu mënoon a gën a tafu, ndax ñii ñëpp dañoo bëgg a seetaan. Waaye bu ma sañoon sax bu ñu mënoon a yegg suuf rek. Tey ñun ñëpp dañuy def lu gaaw rek, parce que ndaanaan nañ fi dàgga. Suma xarit borom Cees kaay, borom Tiwaawan, pakaay ngi noonu ci ginnaaw dogo lay bàyyi baar maa di Camara. Mais nag Abu, tey jii lii ma sol, suma mag ji moo ko jënd ci xaalisu boppam may ma ko, muy maa di Sekk. Man nag Yàlla daa dogal ni murit laa, te ku dul gërëm nit doo gërëm Yàlla. Sama kër laa toog, mu ñëw lu rafet, fekk day ñëw day sol lu rafet. Ma ne ko maa di ki lay ñëwal mën na de, mu ñëwal ma lu rafet indil ma ko. Te nag baadoola képp la ñuy defal teraanga mu di ko xeeb. Lii nga ma defal nii xeebu ma ko, ndax bari la naa ko. Waaye maa ngi ñaan Yàlla boo ko ñàkk. Te wax dëgg Yàlla, boobu ba tey ñi ngi ma naan sañse nga. Pakaay Mbay ñaan na ma ko, Mëgee ñaan na ma ko, ndaam seen yow moom du la mën a jot. Xam naa ni bu waalee lay jot. Abbas, du ma la ko mën a may, du ma la ko may. Fallou, Fallou sama fils la, Fallou naa ko may. Waaw, ndax sama yaay ji Abu. Waaw, loolu dëgg la, loolu yoon la.
Nee na bu waalee yow, bu waalee moo lay jot, loo ci tontu?
Non, Sidi du loolu, amaguma tontom heure bi. Sidi damay bàyyi ba ñu wéet ma dóor ko Sidi.
Instant rokos na la benn de.
Non, rokos na ma ñett. Ñett la ma dóor, mais nag àdduna amul solo. Lii moo lay wan ni benn la.
borom xol bu rafet Ndeysaan.
Te moom doon na booy boo xam ne wax dëgg Yàlla xale la, am na jom, am na fulla, am na fayda. Ba pare maanaam du jàppal kenn dara.
Ndeysaan.
Mënoon na ni daam seen bi saa waay li nit ñi wax moom wax ko, li ñuy def moom def ko. Waaye nag li mu def tey am na lu bëri loo xam ne dina ko defal.
Ndeysaan.
Waaw, parce que man nit laa quoi.
Li may wane àdduna amul solo.
Non, àdduna amul solo, man yàgg naa ko wax. Mais xam nga affaire yi moom léeg-léeg nga daje koo xam ci biir. Ay comédie ambiance lay def.
Waaw.
Bu ko nit ñi comprendre, moom comprendre.
Mais yow da ngay neexal gém bi sax, yow da ngay neexal gém bi.
Moom xam na ne daam mi Dara yóbbu ko ci li muy wax. Xam na loolu moo tax mu ne daaw yooyu du ko jot, bu waalee koy jot. Xam na ne Waly sama xarit, sama diggante Waly moom xam na ci dara.
Mais daam, xam nga, mais Sidi.
Mais magay, waaw.
Mais rakk Waly la.
Dëgg la.
Nii rek la mën a demee.
Ndeysaan.
Kii lu mu wax jàpp ko.
Ndeysaan.
Lu mu wax buy jóg muy wat.
Xam naa dara de.
Waaw, te li Sidi def.
Lu wër, waaw.
Xam na tax mu def ko, ndax xam na fi ko daam teg. Man dama fekke lu bari.
Ndeysaan.
Tey rek moo tax mënunoo wax. Waaye démb lu bari am na ci jàppale.
Ndeysaan.
Ak ci rafetal. Moom nag mi ngi soddi loolu. Xam na ne kii yéene wu ko dara dara lu ñaaw. Barke Seydina Muhammad. Léegi nii avant moom Sidi muy yegsi.
Waaw.
Rek dañ doon waxtaan. Léegi nii rek dañ doon waxtaan. Waaye nag xam naa ne ñoom ñaar tey jii.
Waaw.
Ah, affaire bi dina am tey ku mu jot, ndax moom dina yéeg ak Sidi, te Sidi dina ko wax. Li tax mu wax loolu.
Xam naa.
Xam nga nag.
Waaw.
Ragal péete day xañe wërsëg. Ku ne am na péete.
Waly may yére may ni moom may yére rek.
Ma ne Ku ne am na péete. Kii Moog Waly Yàllaa leen boole.
sama rakk la.
Waaye moom daam seenu Sénégal la.
Jeex na.
Waaw, te kamu nekkal xam na loolu, te lii rek la bëgg. Bu ko gisee xool
Waly jubóo la bëgg.
Babacar, fii laa bëgg nga taxaw. Ah, ma ñëw. Est-ce que fii am na aawo? Ana aawo yi? Xanaa fii amul aawo. Sophie, am na ñu lay kalaas, waaye am na ñu lay bëgg. Ku sa jaatu yaay, loxo yi si kaw, loxo yi si kaw. Sophie ngi nii, Sophie ngi nii, Babacar ngi nii, Babacar. Gis nga ci daara koy waral. Babacar, hey, maa ngi ko la bañ sa noon du nelaw. Xoolal sa ki jëlee bi sa sax yaa nga la bàyyi fii sa baay na baay sa yaay lu wax ji bari bari dama ci sa baat bi nangu di ni marqué ji ba ni tey nii dëgg may ma soo kuy awa buuri këram sa loxo ca kaw. Ku bëgg Sophie sa loxo ca kaw, ku bëgg Sophie sa loxo ca kaw. Ah, fii la sa baay sa ki jëlee bi si biir nga la bàyyi jigéen yaa ngi jigéen bi sa ki jëlee Sophie ngi nii, Sophie ngi nii, Sophie ngi nii. Ana ñu ko bëgg. Gërëm si ko ñi di gërëm ay rakam la ko njëkkee. Ñun bokkuñu baay rek, ñoo bokkul rek baay. Ndax man Yàlla fi si man fulla lu ma xamul si du ma ko wax. Taalibee ngi nii day jël time dama woo ay 3 heures du matin ñuy waxtaan. Abbas Jërëmee mooy sama féete, waaye suñu papa Bakar Seck ci ginnaaw. Waaye papa kontaan nañ ndax ñun ñu bokk bàyyi, boo ñu gisee da nga naan ñoo bokk ndey ak bàyyi. Pagaay mbay suñu doomu bàjjen nañu ne toog.
Yaay, waaw, maa ngi lay fay bu baax.
Ak Babacar Seck tey nga bàyyi lépp.
Dugg génn ñu wax, xaar ma dugg génn.